Képp koo xamante ni dafa utiliser sucre, c'est un drogué. Déjà, est-ce que xam nga lan moo tax ñu créer sucre? Sucre dafa am date de création, mooy que ni dafa am jamono bi nga xamante ni foofu lañ tàmbalee defar sucre. Donc ça veut dire que ni amoon na benn jamono boo xamante ni nit yi daaw ñoo utiliser sucre. Maintenant yow, fekkee da ngay nekk nit koo xamante ni da ngay utiliser sucre, jàppal que ni tu es un drogué. Est-ce que xam nga lan mooy drogué? Drogué mooy loo xamante ni fekkee jëloo ko, fekkee da nga kaa tàmm et que nga xëy benn bis jëloo ko, doo nekk en forme. Soo defee expérience, nga def test bi, nga toog journée boo xamante ni da ngay ndékki sans autant nga def si sucre, nga naan ataaya sans autant nga def si sucre, guddi jot, n'est-ce pas, naanoo café, naanoo benn jus boo xam ne dafa am sucre, le lendemain nga xool soo yeewoo nan ngay mel. Xam nga la nature animale, la nature sauvage bi nga xam ne dafa nekk ci nit, loolu ngay sentir. Lan moo tax ñu créer sucre? Parce que les industriels, mooy les gouvernants, bi ñu demee ba benn jamono boo xamante ni guerre, manifestation, contestation, maanaam dafa bëri woon ci dëkk bi, les gouvernants mënuñu woon contenir nit ñi, parce que nit ñi dañoo nekk ay nit yoo xam ne ils étaient virils, dañoo amoon cawarte, dañoo amoon xadar. Maintenant il a fallu que ñu créer benn mbir boo xam ne moom mooy mën di leen yar, moom mooy mën parce que suñ koy nekk di ko jël wala ñu koy nekk di ko naan, dafay tax ñoom seen xadar boobu noonu day wàññeeku. Ci loolu noonu ci lañ créer sucre. Parce que soo xoolee sucre, mooy que ni animal yi nga xamante ni, par exemple xaj yi nga xamante ni dañ leen di jox ay bonbons, ay gâteau, n'est-ce pas, yoo xam ne moom la ñuy lekk, ak xaj yi nga xamante ni yàpp kese lañ leen di jox, est-ce que ñaari xaj yooyu noonu ñooy nduroo? Mooy que xaj bi nga xamante ni yàpp lay dundoo day mel ne gaynde, mais xaj bi nga xamante ni ay sucre, ay bonbons lañ koy jox, day nekk xaj boo xamante ni dañ koy mën a yar au calme, n'est-ce pas? Sucre, ah, quand on vous dit que ne sucre da nga si war a jël 5 grammes par jour, tout ça c'est des bluffs, mooy que ay naxaate la. Normalement nit da nga war a dund ba génn àdduna, sucre du tegu sa làmmiñ, parce que sucre nekkul ci sucre industriel bi ñu nekk nii. Sucre ci aliment naturel yi la nekk, mooy que ni ci légumes yi, ci fruits yi, foofu la sucre naturel bi nga xam ne foofu la sa yaram soxla. Mais sucre industriel bii nii, yow soxla woo ko. Léegi nag mooy que ni nit yi instant bi nii dañoo yàgg def benn mbir ba nañu yaakaar que ni loolu ñu yàgg def, loolu mooy dëgg gi, alors que àdduna bi fii nii bëri na ay mbir yoo xamante yéen ngi koy def, nit ñi ñi ngi koy def, te ay naxaate kese la, maanaam ay système moo nekk ci ginnaaw. Et benn bokk na si benn yoon noonu mooy sucre bi nga xamante moom la ñuy utiliser tey.